Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokki Touba ak li ko wër, dal leen ak jàmm ci Serigne Bassirou Ahmadou, wala nga jokkoo ak moom ci 76 699 45 41.
Miss Sénégal 2020, coow la tàmbali na jamono jile. Gaa yaa ngi ngawti ngawti Miss Sénégal ci anam bum ci mën a doon. Ministre bi nga xam ne moom la ñu jàpp ne moom moo ëmbal ki nga xam ne mooy Miss Saint-Louis 2020 bi, ministre boobule gaa yaa ngi bëgg génn aw turam, ñu ngi koy lébu jamono jile. Ñu bari ñu ngi naan ab ministre la boo xam ne jiite woon na fi ab mairie, ku bari ab coow la. Moom ministre boobule ci gouvernement Macky Sall la nekk jamono ji ba léegi di ca yëngu. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi def ay révélation jëme ci turu ministre boobule. Boo wattuwul fii ki fan, gaa yi danañu xam ban ministre la ñuy waxal ne moo ëmbal ki nga xam ne mooy Miss Saint-Louis 2020 gi nga xam ne génn na xamale ni ministre boobule bëggul ma wax turam, te itam jël na ma en charge ci sama jàng ba noppi itam jël en charge sama doom. Ki ñu jël en charge ci ay plainte yu bari mooy Amina Badiane. Moom mi di Amina Badiane, mouvement féministe yi jug nañu taxaw ci kawam, jébbal ko ay plainte yu takkoo takku ci procureur de la République bu bi nga xam ne fal nañu ko yees. Dem nañ jébbal ko seeni plainte, fas yéene ko topp. Moom mi di Amina Badiane, topp ko ci yoon na mu leen di toppee ci yoon. Moom Amina Badiane, gannaaw ba mu yëkkatee ay plainte am jagleel ko kii di Biram ak Mamiko, Amina Badiane jamono jile jaratul dara ci biir dëkk bi. Ñëpp a ngi génn di ko yàq musiba ak mbelengaan, di ko njaay cekk ci anam bu mu mën a doon. Feuz Galsen moo njëkk a génn def ay vidéo am, def live am, yàq ci musiba ak mbelengaan kii di Amina Badiane, yàq ci musiba ak mbelengaan ñi nga xam ne ñoo di ministre yi. Moom mi di Feuz nee na am nañ fi yoo xam ne nag garde nañ ko ci ay vidéo yoo xam ne bis bu ñu bàyyiwul Mamiko, buñ naree bu Mamiko fu sore ma jox Mamiko ay vidéo yoo xam ne dana leen ci wili pande. Am na ay ministre yoo xam ne garde na seen, am na ministre yoo xam ne mu ngeeg seen vidéo yoo xam ne seen kilifa yi lañ cay wane naan kilifa yaa ngi nii. Ñoom ministre yooyu la bu ñu wattuwul danaa génn seeni vidéo. Am na ambassadeur yoo xam ne ne nga Europe di teewal Sénégal foofu la, waaye la ñu fa nekk lépp xam naa ko. Man Feuz Galsen nag, bu ñu dof dofloo danaa wili pande lépp loo xam ne ay secret la yu ma yore. Te bis bu ñu bàyyiwul Mamiko, nañu na leen leer ni ku nañu ci guerre bi. Ñi nga xam ne ñoom lañ porte plainte def ci contre X, ñun ci X yi la ñu bokk. Moom mi di Feuz Galsen nee na Sénégal na ñëpp jàpp ne ay X la ñu, ñoom ñëpp ñi nga xam ne jot nañoo addu ci coow li. Képp ko addu ci coow li, jàppal ne ci X nga bokk. Moom mi di Feuz Galsen nee na fas yéene naa taxaw taxaw ci xeex bi. Képp koo xam ne mën na koo jàppale itam mu ngi la ciy woo. Dem na sax bay woo ki nga xam ne moo di Fatima, ne ko génnal fi nga te ñëw Ndakaaru Njaay, indaaleel sa doom boo ko munta boot, ñun mën na la ko bootal nga taxaw bokk ak ñun xeex bi. Kaay wax ñu lépp ni mu demee, leeralal naññi ba mu leer naññi. Bis boo leeralee, ñun danañu taxaw bokk ak yow xeex bi. Moom mi di Feuz Galsen Njaay cekk na Amina Badiane, Njaay cekk ministre ya ba noppi itam tëkku leen, nee na leen bis bu ngeen bàyyiwul Mamiko mi nga xam ne moom ngeen porte plainte ak Biram ak X gi ngeen def ci seeni plainte yi, suñu yoon nekku ci, ñun faale wuñu leen, lijjante wuñu leen. Te itamit nag ne leen leer naññi la bis bu yëfi soree danaa génne loo xam ne ñëpp dañ ci teg seen bët su boobaa. Te su boobaa nag yuuxu dana jib fa nu ko foogeewul. Mamadou Mansour Diop moom itam àdduna ci yëf yi la, dal na ci kaw Amina Badiane, xamal ko lu bare bare ci li muy def. Amina Badiane jamono ji la gaa yaa ngi koy ngawti ngawte ci Sénégal. Ki nga xam ne moo di Mati Trois Pommes xam le na ni Amina Badiane jamono ji la ci wàccaay la nekk, boo wattuwul dana génn réew mi, ndaxte jamono ji bokk na ci liste ñi nga xam ne dañ leen war a bàyyi ñu génn réew mi, maanaam gàddaay. Gàddaay googe la Amina Badiane di waajal. Mati Trois Pommes moo def yi la révélation, nee na Amina Badiane nag buñ ko wattuwul, buñ ko surveillé wul Sénégal, buñ ko xoolul, dana jékki-jékki dootuñu ko dégg, dootuñu ko gis. Ubbil nañu ko ay buntu yu bari ci Europe, ubbil ko buntu itam ci USA. Moom Amina Badiane am na possibilité quitter Sénégal ci na mu gën a gaawee, ndax jamono jile ngawti ngawte gi nga xam ne ñu ngi ko koy defal. Journaliste boobule di Babacar def na ay révélation ci li nga xam ne moom moo di coow li am. Moom mi di Babacar nee na doomu mi Sénégal bi ñuy wax naan ab métis la, loolee dara du ci dëgg. Doomam boobule nit ku ñuul la comme ñun ñi la. Kon nag mën nañoo teggi wax ji wax naan ab naar moo ko violé. Naar yi ko violé woon bu doon ñoom la, doom ja métis lay doon. Mën nañoo jàpp ne kenn ci coordinateur yi ñi nga xam ne ñoo di Miss Sénégal am na fu mu fanaanoon bis boobee nag, mën naa am loolee lépp dal ko fa. Waaye nag taxul moom mi di Fatima mu joxoñ baaraamu tuuma jëmm joojee nga xam ne coordinateur la ci biir comité d'organisation bu Miss Sénégal, Babacar Kewelo. Yemul ci loolu le, nee na moom mi di Fatima njàngam gi nga xam ne ñu ngi wax naan Miss Sénégal moo ko ko xañ, moo ko ko arrêté loo Fatima, loolee lépp bañ demee ba gëstu ci ay école am yi mu jot a jaar, Fatima ay moyenam la ca ëpp mooy neuf et quelque, neuf et quelque ca la daan yem, 10 sax musu koo am ci l'école am. Ba ni muy yéege ba ci kaw, moom Fatima musta am ay moyen yoo xam ne mën nañu ñoo jàpp ne ci élèves yu baax la bokk. Kon nag mën nañu génne Miss Sénégal xañu ko am njàngam, ndax am njàngam dafa mës a gàll guuse. Moom mii di Babacar yooyu la génn ci ay révélation di xam le ne nag li ci des danañu wàcc ci terrain bi, jàkkaarloog yaayu Fatima, jàkkaarloog Fatima, lépp lu ci aju ci ay leeral danañ ko indi leeralal leen ko. Mbirum Miss Sénégal gaa.
Ay kenn ku ci nekk yaa ngi ciy wax di ci ngawti ngawte fu mu ci mën a doon. Gaa yi ñëpp ngi génn di ci def ay révélation, ay leeral yu leer nañ. Gaa yi di ko ci génn, kenn ku ci nekk ak thèse ba nga ca amee, ñu ngi koy génn benn par benn. Ki ñu fal yees muy doyen des juges, kooku mbokk la ci Adji Sarr. Gaa yi nee nañu mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr dana amaat leneen lu yees lu ci amati, ndaxte doyen des juges bi nga xam ne moom la ñu fal yees mbokk la ci Adji Sarr, ab jege ñaaleem la. Mbaadu mbir mi nag dana mujjee wëlbati ko dalaat ci kaw Ousmane Sonko? Loolee la ñëpp di laaj, ndax mbirum dossier bi nga xam ne moo di Adji Sarr ak Ousmane Sonko, jamono jile doyen des juges bi nga xam ne war na cee tàbbal ab loxo mbokk la ci Adji Sarr, te dañu koo fal yees, muy doyen juge boo xam ne ñëw na yees. Li ñuy def mooy toog di xaar ak di xoole ki suñuy gën. Ki wax fi mu jaar mooy El Hadji Ousseynou Diouf. Moom mi di El Hadji Ousseynou Diouf wax na fi mu jaar ba ñu xàmmee ko. El Hadji Ousseynou Diouf nee na teg ciwul ne dama xëy rek mën li ma mën, mbaa ma jaar fi ma jaar am li ma am. Dama xëy rek nekk ci kaw, waaye dama mbapat jaar fu sore sore. Jeunesse bi laa bëgg ñu daal di yeewu xam ne àdduna lépp da ngay mbapat, àdduna lépp ay jaar-jaar la, àdduna itam lépp da ngay liggéey, waaye tamit nag sa liggéey da nga koy teg ci yoon. Moom El Hadji Ousseynou Diouf wax na fa mu jaar ba agsi fi mu agsi ni tey. Wax na itam fi mu jaar ba daje ak baayam bi nga xam ne moom moo ko jur. Nee na man bis ba may ba ñuy njëkk a wax sama turu papa, dama daan dégg tur bi rek ñu naan ma ku mën a football la. Ñoom Père Golbert Diagne ñoo ma daan xamal loolu lépp ci sama papa, waaye nag musuma jàkkaarloog moom. Waaye bis ba ma doon jàkkaarloog moom, El Hadji Ousseynou Diouf lépp la yebbi, xam le fi mu jaar ba ñu tànn ko mu nekk joueur Sénégal. Donte ni metti woon na, waaye yoon bi nga xam ne jaar na ci ba agsi fi mu agsi la bëgg jeunesse bi ñu daal di yeewu te xam ne liggéey rek mooy tax nit ki am payoor goo xam ne mën na koo fayeeku ëllëg, te dara lu dul liggéey mënoo caa fayeeku. Ma dem ministère de la Santé et de l'Action sociale, jëli leen point Covid du jour bi. Tey ji la di mercredi yem ak 24 novembre atum 2021. Ministère de la Santé et de l'Action sociale def nañu 1153 tests. Ci ñooñu la ñu am ci ñett ñu amee yees mbas mi di Covid 19. Ñett ñëpp ay cas communautaire lañu, mooy ñi amee mbas mi tax xamuñu fan lañu ko jëlee. Amuñu benn malade boo xam ne contrôlé nañu ko ba yëg ci yaramam ne wér nañu, war koo bàyyi mu ñibbi. Ñaari cas garaaw la ñu amee ci lal réanimation, ñu leen di toppatoo seeni wér gu yaram. Amul benn bakkan boo xam ne jot nañu ko enregistré mu rot fii ci Sénégal te mbas mi waral ko. Démb ci mardi 20 yem ak 23 novembre atum 2021 bi fi mbas mi tàbbeeg léegi fii ci Sénégal, 73 973 cas lañ fi déclaré positif. Ci ñooñu le 72 078 ñu faj leen ca ba ñu wér, 1885 ñàkk ci seeni bakkan, 9 nekk sous traitement jamono jile. Ni ma ko baaxoo defee ci samay kàddu, mbas maa ngi deltu ginnaaw, waaye mu ngi ci suñum réew. Nañu sàlloo mesure barrières yi, tàkk suñuy masque baax na, raxas suñuy loxo baax na, gel hydroalcoolique baax na, ndox ak saabu baax na, ndox ak eau de javel baax na, moytu raj-rajloo gi baax na, moytu lambar lambar gu amul njariñ gi baax na, sàmmonteeg distanciation sociale gi baax na. Li ci des nag sama yoon nekku ci. Bu lépp jàllee ñu wàcc le 7 janvier ca CICES lay doon. Dem ba gise nar a def lu rëy. Mani la ku may jox mbaa ku may wax fekk ma CICES ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Mbokki Touba ak li ko wër, dal leen ak jàmm ci Serigne Bassirou Ahmadou, di fajkatu cosaan ak aada tey jàppale askan wi. Moom Serigne Bassirou Ahmadou di faj yi la ñuy bëgg a tudd ak yi mel ni moom. Képp ku tële jàpp te yi ñuy bëgg a tudd sabab ko, moo xam fawe sa bopp la, wala jabet, wala tension, wala hémorroïde, wala ndoxum siti yii, bu la tële dabee tamu sabab ko, daf koy faj ci kàttanu Yàlla. Bu dee da nga ami néew kàttan bi lay def boo yeewu suba teel di yëg sa bopp, même boo nekkee ci sa biir wanag di yëg sa bopp, waaye bu dara desul lu dul jote ak sa soxna dootoo yëg sa bopp, lépp sedd guy, nga foog ni liggéey moo la jàpp wala dañu laa takk xale, fekk ne yoo néew kàttan ci boppam mooy li ko sabab. Yii bu la gaaree nga jokkoo ak Sëriñ Basiru Ahmadu mu saafara la ko ci kàttanu Yàlla. Yéen ñi amee rhumatisme ba ci tànk yu metti, rawatina ci jamonoy sedd, ki la di Sëriñ Basiru Ahmadu daf koy faj nga tàqali ko moom ci kàttanu Yàlla. Yéen mbokki Touba ak li ko wër, moom Sëriñ Basiru Ahmadu mi ngi nekk fii ci Touba Ndaamaatu, ci tableau Cheikh Wade, wala nga ñëw ba Ndaamaatu laajte daara Cissé Fall. Boo fa taxawee foo ni kër Sëriñ Basiru Ahmadu, ñu joxoñ la ko, wala nga jokkoo ak moom ci 76 699 45 41, 76 699 45 41, wala 77 125 40 81, 77 125 40 81. Ak Serigne Basiru Ahmadu, képp ku jëflanteek moom sa jàngoro tàqalikook yow ba faw ci kàttanu Yàlla.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.